سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بدأت ببسم الله أمري محمد الله وبدء ببسم الله يحمد مولاه. بدأت طالبا من الوهاب عونا وتوفيقا إلى الصواب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي يجعل ما يشاء فيما يشاء، والصلاة والسلام على من لا يبلغ مدحه إنشاد ولا إنشاء، سيدنا ومولانا حس العرب وزينة العجم، وعلى آله وصحبه الفائزين بالكتاب الذي كل كافر وجاحد ألجم. Maa ngi tàmbali sama wax ci turu sunu boroom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu boroom moom mi nga xam ne mooy def lu ko soob ci li ko soob. Waaye maa ngi julli di sëlmal ci Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy tedd ngay arab, waaye mooy taarub ñu dul arab. Seydina Muhammad mi nga xam ne aw taggam lu nit matal matal ciw tagg doo jot aw taggam dëgg-dëgg, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci raaya: wa huwa najibu allati fi wasfi xalqihi wa xuluqihi qiila tasjaahun wa ashaaru, ba àgg ci ahlul fasaxati turan bi sanaamadahu, waaye walaysa yutraku bil akwaabi tayaaru. Lu nit tagg tagg Seydina Muhammad, tagg wa des, ni ko Sëñ Tuubaa waxee: mubaalixun fi matxihi kaman damas wa mutnibun fiihi yuraa kaman damas. Kuy jéem a jotal ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo jotal jotal, boo defee, boo comparé li nga tagg ak li des ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga tagg day cëkk. Loo ci jëm a détaillé ci tagg Seydina Muhammad, dangaa mel ne ku résumé. Kon ñoo ngi julli ci kooku. Julli googu nag Yàlla na ba àgg ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mboole mbokk yépp nuyub lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ma am mbégte waxtaane xasiidak Muxaddamaatul Amdah fii Masaayal Miftaax, muy xasiida goog Sëriñ Tubaa moo ko def. Muxaddamaatul Amdah mooy lu ñu jiital ci ay tagg ci may nga xam ne mooy caabi bay ubbi, may suñ boroom ak ngëneelam ak xéewalam ak leeram, mooy les prémices des éloges sur les mérites de celui qui est la clé. Kon xasida googu di Muxaddamatul Amdah fii Masaayal Miftaax, salla wa sallama alil fatah bi alihi wa sahbihi kama malal aqda, xasida googu lañ bëgg a waxtaane. Incha Allah nag danañ cee waxtaane ci xeet yu bare bare, ci anam yu bare bare, kem lu ñu ci waxtu yu may. Danañ waxtaane ci taarixu xasida gi, istuwaaru xasida gi, kañ la ko sëñ bi way, fan la ko waye, ci at mi ak ci weer wi. Waaye danañ waxtaane xasida gi gan xeet la ci xeetu xasida yi, ndax xasida yi dafa bari ay xeet. Danañ waxtaane ban xaaj la Ci xaaju xasida yi, ndax xasida yi ay xaaj lañ. Danañ wax ban baxaru la ko sëñ bi way, ñaata bayit la, ñaata baat la, ñaata araf la. Incha Allah lépp luñ ci may waxtu yu may danañ ko waxtaane. Danañ waxtaane mawdu bi nga xam ne xasida gi moom lay waxtaane, maanaam li composé xasida gi. Waaye danañ waxtaane tamit ci technique, xarañte bi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci biir xasida gi, ak mustaxsanaasu lafsiya wal maxnawiya, rafet rafet yi nga xam ne ci baat la ak ci maxnaa ne ci biir xasida yi, xasida gi danañ ko waxtaane. Danañ waxtaane tamit jinaasa bi ci nekk, iqtibaas bi ci nekk, balaaxatu tasbix bi ci nekk, wal kinaaya wal istihaara, yooyu yëpp nekk ci, danañ ko waxtaane, ba ci taswirul fanni bi ci ne, ak lusuum maalaa yalsam bi ci nekk, ak ihjaasu raqmi, maanaam ci wàllu numérologie li ci nekk te yéeme lool, danañ ko waxtaane. Waaye danañ waxtaan tamit ci ngëneelu xasida gi ak tedd ngay xasida gi ak darajay xasida gi. Waaye danañ waxtaane tamit at-taraabutul maani lil abwaab, sëriñ bi xasida gi def gi mu ko def ay bunt ba noppi lënkale bunt yi ba ni xasida gi jeexee, loolu danañ ko waxtaane, ak ni mu lënkalee njëlbeenu xasida gi ak njeexantalu xasida gi. Danañ waxtaane xasida Muxaddamaat Amdaa ban xaaj la ci xaaju xasida yi, ndax xasida yi ay xaaj la, Sëñ Tuubaa waxal ko xam. Danañ waxtaane xasida gi ban baxru la, ñaata bayit la moom xasida Muxaddamaat Amdaa, ñaata baat la, ñaata araf la, incha Allah. Danañ waxtaane tamit ci thème bi nga xam ne moom la xasida gi di wax, te mooy Muxaddamaatul Amdaa, maanaam li composé xasida gi ak mat moomu ak contenu xasida gi. Waaye danañ waxtaane xereñte ak technique bi nga xam ne sëñ bi def na ko ci biir xasida gi. Danañ waxtaane tamit al mustahsanaatu lafsiya wal mahnawiya wa shihriya, rafet yi nga xam ne sëñ bi def na ko ci biir xasida gi, moo xam baat yi la, moo xam maxnaa yi la, moo xam way yi la. Danañ waxtaane jinaasa bi nekk ci biir xasida gi, lu soomu maalaa yalsam bi nekk ci biir xasida gi, iqtibaas bu nekk ci biir xasida gi, balaaxatu tasbiix bi nekk ci biir xasida gi, ak kinaaya bi ci nekk, ak istixaara bi ci nekk, ak taswirul fànn yi nga xam ne moo ci nekk, waaye ak ihjaasu raqami li wàllu numérologie ci biir xasida gi, ngëneelu xasida gi ak daraja ji ak li ci nekk ci ay bienfait, ak li ñuy wax at-tarabutul maani li abwaab, bunt yi ni ñu lënkaloo, 16 bunt, bunt bu ne sëñ bi lënkale ko ak moroom ja, ak jëmmi xasida gi, njëlbeen gi ak mujj gi ni ko sëñ bi lënkalee, ak déclaration yi sëñ bi def ci biir xasida gi yépp, incha Allah danañ ci waxtaan. Kon nag dañuy tàmbalee ci xasida gi, wax ne xasida gi sëñ baa ngi ko way ci baxru tawil. Xam nga 16 baxru moo am, ñi nga xam ne ci lañ mooy balance yi ñuy teg yi ñuy way. Am na ci nag baxru bu ñuy wax baxru tawil, moom mooy fuulun mafaahilun fuulun mafaahilun. Ci baxru boobu nga xam ne mooy baxru tawil, nga xam ne moom la ñu gën a tàmm ngir tagg matu, ci moom lañ ko gën a tàmmee. Baxru boobu nag ci la sëñ bi defar xasida gi. Sëñ bi mi ngi defar xasida ak Muxaddamaatul Amdaa ci baxru tawil as-saxiix. Sëñ bi nag kañ la defar xasida gi? Sëñ bi dafa defar xasida gi lu njëkk muy dem ci géej gi, jamono yi nga xam ne du sori sanata xiina sukurika ak amati ba madada sukurika, yooyu ay dat la nga xam ne ci jamono jooju la sëñ bi jug am pastéef wax ne weeru gàmm wala bisu gàmm bu ñëwati damay def ak xasiida tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono jooju nga xam ne ca Tuubaa gu njëkk ga la, ci jamono jooju la sëñ bi defaroon xasiida gi Muxaddamaatul Amdaa, mooy li muy wax: lahu alayya li wajhillaahi daynu sana mustaxsanin Kulla aamin yawma yuxtaaru. Nga xam ne dafa wax ne warlu naa sama bopp at mu jot rek ci bisu gàmm gi ma defar ci ak xasiida goo xam ne aw tagg wu rafet lay doon. Jamono jooju nga xam ne ci sëñ bi ci Tuubaa gu njëkk ga ca la warloon loolu ci boppam. Jamono jooju la njëkk way xasiida Muxaddamaatul Amdaa, way wu njëkk wi. Nga xam ne loolu du sori, mën ngaa wax ne diggante wasasin la ak jay sasin, 7 at yooyu sëñ bi def Tuubaa, ci diggante boobu la. Du sori nag atum xaama tiba sukkurika ak sanata xiina sukkurika, 1308, 1309. Gis nga yooyu yëpp moom la ko toppee ba ci 1310, 11. At mu jot rek sëñ bi defar genn xasida gàmmoo ko. Am na sax ñu wax ne muxaddamaat bu njëkk bi, am na ñu wax ne xëy na mooy xasida gi sëñ bi tàmbalee ci widaadi lladi xat kaana dal juudi wal xafwi yaquudu wadudan lil bisraati wa safi. Ma ngay wax ci bi naan walajtu xadiman fi imtidaahi Muhammadan alayhi salaama man bihi xat maha nahwi. Xam nga lii xaw naa am daa bi ñu jàng. Bu dee ca buntub noonu ba mu ngi naan ilaahi irdaxan sahbi nabi waj'alani xadiman lahu fi sirri wal jahri ahnaw. Ci buntub alif ba tey ma nga naan aballahu ila kawnahu sayyidil wara abu jahlin al abi dara wa huwa yasnau. Kon ca Tuubaa gu njëkk ga la sëñ bi defaroon xasiida gi di xasiida Muxaddamaatul Amdaa ci way gu njëkk ga. Loolu nag am na ñu ko wax, waaye wallaahu taala ahlam. Waaye li wér te wóor mooy sëriñ bi yeesalaat na ko bi sëñ bi nekkee ci géej gi, te mooy diggante jay sa sin ba ci kasasin, nga xam ne 8 at yu manqué tuuti yooyu nga xam ne ci la sëñ bi nekk ci géej gi, la sëñ bi defaraat xasiida ak Muxaddamaatul Amdaa, yeesalaat ko. Nga xam ne ñu wax ne weeru gàmmu dafa ñëw, guddi gàmmu ñëw, fekk sëñ bi Libreville wala Baxfali, sëñ bi amul lum dundalee guddik gàmm gi, amul kenn ku ne foofu ku sëñ mën a àndal dundal guddi gàmm. Fekk sëñ bi amoon na ak saatu, mooy paaka, sëñ bi jaay ko, weccax ni ko, jënd ci këyit ak daa, daldi wayaat xasiida gi nga xam ne mooy xasiida ak Muxaddamaatul Amdaa fii Masaayil Miftaax. Loolu nag daa mel ne boo demee ci mbindum sëñ Musaa Ka, loolu da nga fekk lu koy firndeel. Xoolal sëñ Musaa Ka wax na ci Jasaawu Sakuur bu géej gi ne ñu daldi delloo Bàmba fii Libreville, mu ne melas ndekete way na Baxfali, mu dellu way, mu dellu way la wax Muxaddamaatul Amdaa ak jës bu way majso bi ne leen xaaj. Bu géej gii nag muy xasida Muxaddamaatul Amdaa gi nga xam ne sëñ baa ngi ko wayoon ci géej gi. Te loolu boo demee ci benn muzakkira bi sëriñ si la def, da nga ko fekk mu indi ci baytu yu bastirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu xan adri madinati. Sëñ bi wax ne booba maa ngi ci biir géej gi. Loolu danañ ci dellusiwaat incha allah bayit woowu. Xasida googu sëñ bi nag wayaatoon ci géej gi bi sëriñ bi nekkee Mauritanie. Fekk na bi sëñ bi nekkee Mauritanie ab diir, sëriñ bi daa yónneelu ay gaal yu mu bàyyi woon fii ci Daarul Mannaan. Daarul Mannaan mooy kër gi nga xam ne ci mujjug sëñ bi ci géej gi la digal maam Cerno mu sanc ko. Bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi, fépp fi mu jaar ba Daaru Salaam, foofu yëpp sëñ bi gan la fa doon def. Waaye sëñ bi mi ngi dellusiwaat nag ci kër gi ci Daaru Manaan, fa la ay bagaasam nekkoon. Bi sëñ bi demee ci géej gi nag, fekk sëñ bi bàyyi woon na fi ay gaal yoo xam ne da koo suuloon. Sëñ bi yónnee ñu indil ko ko, nee nañ ko ko indil, jëlee ko Daaru Manaan mu ñëw Murtani, te gaal yi bu mu laal suuf ba niñ ko indee gànnaar ci Murtani. Sëriñ bi nag xasida yooyu mu jël ko di ko sotti, di jox ndigal sëñ Amsatu mu di ko sotti. Sëñ Amsatu xasida ko mu sotti ba noppi, sëñ Tuubaa jël mbindam loxo mu tedd moomu xooj ko ci ak këll, jàmb ko naan ndox mi. Léeg-léegi mu desalal ci sëriñ Amsatu. Ba bis nag sëriñ bi war a sotti xasida ak Muxaddamaatul Amdaa, ñu indi ko war ko sotti, sëñ bi gis ko mel ne lu bëggoon xasida gi bañ a génn. Waaye mel ne sëriñ Amsatu ba bëtam tegoo ci xasida gi, mu yër ci tuuti, am na ak cofeel ci xasida gi, cofeel goo xam ne ëpp na. Bi sëñ bi melee ne bëggul mu génn, sëñ Amsatu di ko ñaan ngir sëñ bi Bàyyi ko fi mu génn. Xasida xisa bu gudd la, nettali nañu ko lu bare bare. Lii benn version lay, waaye am na ci ay version yu bare bare. Bañ a guddal moo tax ma waxee ko noonu. Waaye daal li ma ne xew, sëriñ bi jox na sart sëñ Amsatu ne ko boo fi mu ne mokkal fii ak heure sàngam ñu bàyyi ko fi. Sëñ Amsatu jël xasida gi tàmbali koo jàng ba mokkal ko, ba ni sëñ bi ñëwaatee ci moom ca waxtu woowu laaj ko, mu ne ko mokkal naa xasida gi. Sëñ Amsatu tàmbale ci, sëñ bi ne ko bismillah, mu tàmbale ci bopp xasida gi. Way wax nañ ne bi mu agsee ci buntu saa gi silaaliya, foofu rek la xaw a mel ne lu xaw a taxaw tuuti, waaye Yàlla dimbale ko mu jàllale xasida gi, tari ko ba dem jeexee. Sëñ bi soog ko jox ndigal mu génn, mu sotti ko, mu bind ko ci mbindum loxoom sëñ Amsatu. Sëriñ Tuubaa jël original ba, aslu ba, jàmb ko ci këll, naan ko jox la ci des sëriñ Amsatu. Loolu mooy gàttalu nettali bi. Wax naa nag am na ay version yu baree bare bare ngir keneen ku dégg leen nga xam ne bii benn version la ci version yi. Waxtu yi moo ñu mayul ñu indi version yëpp, waaye xam nañ ci yu bare bare. Waaye tamit xisa bi nii ñu koy nettalee moomale ko sëñ Amsatu, gis naa ci beneen mbind ci téereb sëriñ Alaaji Mbàkke bi, moom itam mu tudd xisa boobu, moom itam askanale ko sëriñ Moussa Alima. Booy wax histoire nag wala booy wax dara, boo bëggee maano version yi ci am yëpp da nga koy indi. Bu ko defee nag kiy déglu wala ki seetaan moom mooy xool bi mu ci jël. Waaye xalaa kulli xaal daal, comme ci Muxaddamatul Amdah la ñuy wax, lu ci ne dañ ko wax. Am na ñu wax ne sëñ Amsatu Jaxate la, am na ñu wax ne sëñ Moussa Alima. Boo demee ci téere sëñ Alaaji Mbàkke da nga fekk moom mu tudd sëñ Moussa Alima. Kon loolu leer na. Kon day mel ne teewul lii mooy ñaareelu yoon, mooy ñaari yoon yi. Waaye teewul nag biñ demee ba ci bi sëñ bi nekkee ci yéen ci xaama xak sasin, xam nga fee sëñ bi daa jox sëñ Amsatu rek mu sotti ko, waaye yokku ci dara ci Murtani. Waaye biñ ñëwee ci yéen nag, sëñ bi da ca daa yeesalaat xasida gi, laalaat ko geneen laal, muy kon muy ñetteelu laal. Kon gis nga xasida Muxaddamatul Amdah bokk na ci ñetti xaaji xasida yi. Xasida yi ñetti xaaj la, sëñ Tuubaa moo ko xaajal boppam: lu njëkk géej gi, jamonoy géej gi, ginnaaw géej gi. Ginnaaw géej gi moo tàmbalee ginnaaw ama shahinna bi karamin, nga xam ne loolu ci mujjantalu gànnaar la, wala ci ñaareelu at ci gànnaar la. Kon bi sëñ bi nekk gànnaar, bi sëñ bi nekk ci yéen, kon fekk na ginnaaw xama saxin naa bi karamin moom la. Kon xasida Muxaddamatul Amdah moom am na tawféexu bokk ci xasida yu njëkk géej gi, bokkaat ci xasida yi géej gi, waaye bokkaat ci xasida yi ginnaaw xama saxin naa bi karamin. Moo tax xasida gi doy waar, moo tax mu am doole, ndax day boole ñetti maqaama yépp. Ndax xam nga ne xasida yu jiitu géej gi am nañ seen maqaama bopp, xasida géej gi am nañ seen maqaama bopp. Masalan sëñ Tuubaa nee na mboolem li ma bind ci géej gi yépp mi ngi bokk ci kimtaanu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Te loolu mooy lim tàmbali, lim bind ci xaama jësisin ba ci xaama jëksasin, 10 at yooyu nga xam ne sëñ bi moom lay wax 10 atu tumurank yi nga xam ne day mel ne mooy yoonu géej gi, 8 at yu manqué tuuti ak 6 weer yi mu def Daaru Manaan ak at mu njëkk gànnaar, ñaareelu at ba. Loolu mooy 10 at yi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na mboolem li ma fi bind mi ngi bokk ci kimtaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne lim bind ci géej gi yëpp sunu borom def na mu am mu tàmpe mboolem maqaamay gaa yu baax yi. Waaye xasida yi ginnaaw géej gi tamit sëñ Tuubaa nee na lu dul alxuraan ak xadiis, xasida yooyu ñoo la kawe. Faaxat xayral quraan wal xadiis xatxan, te am na barke bu ci nekk boo xam newul ci yeneen xasida yi. Kon xasida Muxaddamaat Amdah am na ñetti maqaam yi yëpp. Muxaddamaat bii ñuy waxtaane nag mooy bii ñuy jàng, nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko woyaatee Jolof ci xaama xaksasin 1325. Nga xam ne xaksasin jooju dat boobu sëriñ bi juñu na ko fa bari ci xasida gi, nga xam ne da koo def ay code, waaye nag leeral na ko tamit, waaye leeral na ko ba tey ci biir xasida gi. Bu dee li mu codé, nga xam ne buñ ko codéwul doo ko xam. Sëñ bi indi na bayit wi: li seel xarsi xad aslamtu kulli bi jaahikum Nga xam ne hauk bi jaahikum ak kaafu kulli ak siinu aslamtu ak siinu xars moo lay jox xak sa sin li sel xarsi xar aslamtu kulli bi jaahikum. Man daal jébbal naa sama lépp ci borom aras seen daraja ci at mii di xak sa sin. Nga xam ne ci la defaraat xasiida ak Muxaddamaatul Amdaa. Gis nga ci sadru bayit wii la indi lii ma doon wax te di ko junj mooy xak sa sin. Waaye nag da koo codé, waaye mu gën koo leeral, indiwaat ko ci aw bayit mu leer naññ ci buntub saa, mooy fi muy waxee suhuuru rasulullahi lii xaadalil munaa waxat kaana xanni kulla suin yusassisu. Nga xam ne ha suhuuru ak kaafu kaana ak siinu suin ak siinu yusassisu moo lay jox xak sa sin. Waaye soo demee ba ci aynu la xalaa, aynu la xalaa, xam nga xasida gi sëñ maa ngi ko tënkee wa innaka la xalaa xuluqin azim, danañ ci ñëw. Bi mu indee ayn gi ba mu jeex, mu indi fa ak salaatu xal nabi goo xam ne salaatu xal nabi gu yéeme la. Salaatu xal nabi gi sëñ bi da ci indi ñeenti tur ci turu sunu borom. Ñeenti tur yooyu nag mel ne Seydina Muhammad dafa def at taxalluq bi tilkal asmaa'il arbaa. Ñeenti tur yooyu Seydina Muhammad dafa def lu ñuy wax at taxalluq, ba mel ne dafa jikkoo tur yooyu, ba moom itam mu am ñeenti tur yoo xam ne ci tur yooyu lañ ko xaree. Kon salaatu ala nabi goo xam ne ñeenti tur Yàlla ak ñeenti tur yonent bi, ba noppi nag sëñ bi côté ci nëbbu ci date bi ma wax muy hak sasin, mooy gan salaatu: allahuma yaa haadi yaa karimu yaa salaamu yaa sakuru. Kon mooy ñeenti turu Yàlla yooyu: haadi, karimu, salaamu, sakuru. Foofu sëñ bi daxiñ fi date bi ma wax muy hak sasin, nga xam ne hauk haadi ak kaafu karimu ak siinuk salaamu ak siinuk sakuru moo lay jox hak sasin. Bi sëñ bi ne allahuma yaa haadi yaa karim yaa salaam yaa sakur nag, lu mu ci teg? Salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadinil. Léegi nag mu indi turu yonent bi yoo xam ne dañ koy xaree ci biir tur yooyu. Lu mu wax? Muhammadinil mahdi yi. Xam nga haadi la woon ci turu Yàlla, waaye Seydina Muhammad mooy al mahdi yu. Yàlla mooy karim, Seydina Muhammad mooy al mukarram. Yàlla mooy salaam, Seydina Muhammad mooy al musallam. Yàlla mooy shakur, Seydina Muhammad mooy al maskur. Nga xam ne ci ñeenti tur yooyu di tur Yàlla yooyu ci la sëñ bi def istixaax, génn ci ñeenti turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne wa ala alihi wa sahbihi ba ni salaatu ko jeexee. Nga xam ne ba tey kon hauk mahdi, kaafuk mukarram, siinuk musallam, siinuk maskur, moom itam da lay jox at mi sëñ bi defar xasida gi ca Ceyeen Jolof, nga xam ne mooy yeesal mujj bi, mu jox la hëg sa sin. Waaye nag sëñ bi da ko côté ci mu wax, waaye nag sëñ bi tàmbali nag di ko décoder boppam ngir dimbale jaam bi, ngir ñu mën cee xam leer. Moo tax mu dem ba ci biir mu ne: xusil aama yaa muxtaaru lillahi xidmati alayka salaama man bihi fii ka atnaqu. Yow yonent bi, yow mi Yàlla tànn ci at mii, at mu précise mii, na nga ci jël liggéey bi ma la jox. Te nag ñaari sëlmalu, ñaari muccuk suñu borom gi mooy salaatu wa salaam, salaatu wa taslim, Yàlla nekk ci yow, yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga sëñ bi dafa wax xusil aama, da ko def alif ak laam, nga xam ne lil maxrifa la, at mu précise la, nga xam ne at mi xam nañ ko. Alif ak laam googu mooy wane ne at mi at mu précise la. Moo tax sëñ bi ba mu demee ba ci kanam nag, comme que fee da koo décodé woon, mu jékki-jékki indi at ne ci at mii, nga xam ne kon at moom dafa war a leer. Sëñ bi nag soo ko leeral at mi, lu mu wax ci kanam ginnaaw ba mu waxee xusil xaama yaa muxtaarillaahi xidmati alayka salaama man bihi fii ka atnaqu, ñaareelu bayit wa rek ginnaaw bayit wii, ñaareelu bayit ginnaaw xusil xaama, sëñ bi nag indi dat bi nag mu leer nañ, mu ne xuruji bi rabbi maxka min xabli haksasin wayan xoo li xayri laa li nax wi mu wabbixu.
Kon xag si seen jamono juñu léegi sëñ bi indi ko li seen xar si xal asamtu kulli bi jaaxikum kote ko indi ko ci soxo rasulullahi lii xaadale mun a waxat kaana xan ni kullu seen usasu, indi ko ci allahuma yaa haadi yaa karim yaa salaamu yaa shakuru, indi ko ci muhammadinil mahdiyil mukarrami musallamil mashkur. Ñu ne ah, mu indi ko ci xusil ama, nga xam ne da ko def alif ak laam, nga xam ne mahrifa la, nom propre la, nga xam ne at mu précis la, at muñ xam la. Nag sëñ bi doxaat ñetti bayit nag, indi nag xuruji bi rabbi mahkamin xabli ak sin, nga xam ne kon day war ne at sëñ bi booba mi ngi ci at mu ñuy wax hëg sasin 1325 ci gàddaay bi, te loolu mi ngi fekk sëñ bi ci yéen Jolof. Kon loolu yaakaar naa leer na. Bu dee weer wi nag moom itam noonu la ko indee ci biir xasida gi. Kon wax naa la xasida gi ban baxru la, wax naa la xasida gi historique am, taarixam, wax naa la gan ban xaaj la ci xaaju xasida yi, wax naa la kañ la ko sëñ bi way, muy at mi. Weer wi tamit noonu la ko sëñ bi indee ci biir xasida gi moom itam, muy li mu ko de nga xam ne ci rabiul awal la ko sëñ bi way. Loolu moom itam bari na ay bayit yoo xam ne mën na laa indil loolu, te mooy at mi nga xam ne moom laa wax, muy weer wi nga xam ne moom laa wax, te mooy rabiul awal. Xoolal bayit wi: wasiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal xafwi ma al Mustafa wallahu lii muxlajun safwi. Raug bi rabbi ak baug bi rabbi ak yaa dil juudi ak aynu ma al Mustafa moo lay jox rabbi. Ba tey al awal moom itam ñëw na ci biir xasida gi, ndax boo jëlee alifuk wasiqtu bi rabbil xarsi ak laamuk al xars wala laamuk zil joodi ak alifuk wal xaf wi, boo jëlee alifuk sil xarsi ak laamuk sil xarsi ak alifuk zil joodi ak waaw wal xaf wi ak laamuk maxal Mustafa moo lay jox rabi, moo lay jox al awal. Kon rabiul awal ñëw na ci bay doo. Xoolal widaadi li rabbi wal muxafa wa hisbihi wa man habbahum wallahu li kaana bil hafi, nga xam ne bayit bu deex la. Sama cofeel ñeel na sama borom, sama cofeel ñeel na al muxafa, mooy ki Yàlla tànn di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa hisbihi, sama cofeel man Sëñ Tuubaa ñeel na kuleerug yonte boobu. Waaye nag sama cofeel ñeel na Sëñ Tuubaa wa man habbahum, ak képp ku bëgg ñett ñi, muy Yàlla ak yonte bi ak kuréelam. Waaye nag mu ne ah, wallaahu nag lii kaana min hafi, Yàlla nekkal la man Sëñ Tuubaa ci njéggal. Xoolal bayit wi ni mu neexee ci waxin. Waaye boo xoolee ra'u rabbi ak ba'uk wa hisbihi ak yaa lii kaana ak aynu bil hafi moo la jox rabbi. Xoolal nabiyun rasulun xayru habdin wa sayidun xalilun habibun misluhu laysa yuhlunu. Wax ju mel noonu kenn mësu koo gis. Nee na yonent bi nabiyun la. An nabi mooy ku Yàlla déey te yónni wu la. Moo tax ñu ne fa kullu rasulun nabiyun wa laysa kullu nabiyin rasul. Yàlla mën na laa déey te du la yónni, waaye ku Yàlla yónni da laa déey. Mu ne yonent bi nag ku Yàlla déey la, nabi la. Nga xam ne li mu nabi yi ak mursal yi boo ko boolee moo lay jox 124. Nga xam ne rasul ñi Yàlla yónni 313 la, ñii ne 314, ñii ne 315. Li may wax ko dem ci Sawdu Subaan da nga ko fekk. Xam ne kon 124 000 boo ci génnee 313 wala 314 wala 315, la cay des ñu ñëpp ay anbiya la. Kon anbiya yi ñoo ëpp fopp rasul yi. Waaye mu ne yonent bi moom nabi la. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn xamul la la. Moo tax fu bari day takk yonent bi ne sun borom Yàlla, yonent bi déey na sun borom, déey na yonent bi, te booba fekk yonent bi nekk nabi, waaye booba Aadama mi ngi nekk ban xiina abunan jadala fii tiinihi wa xasimi. Xam nga waxul ne foofu rasul la, waaye nabi la wax.
Ndax booba suñu borom da koo déey. Mu ne waaye rasul ku Yàlla yónni la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag xayru abdin, jaam ñëpp Seydina Muhammad moo ci gën. Waaye wasaydun, ginnaaw ba mu gënee ci jaam ñëpp, kon wasaydun mooy sangub jaam ñëpp. Waaye nag xalilun, xaritub Yàlla la, xabibun, soppeb Yàlla la, mislahu laysa yurun, ku mel ne moom mosu fi ko déclaré fenn, musta am fenn. Waaye bay doo boo xoolee sëñ bi ni mu fi def, boo jëlee ra ug rasul ak ba u habib ak yaa u habib ak aynu yàllu ak aynu mislahu laysa yu'lanu, moo lay jox rab yi. Xoolal sax bayit wi sëñ bi indi, bayit wi sëñ bi indi at mi xuruji bi rabbi maxka min xabli haksasin wayen xoo li xëyri laay na moo bexu, nga xam ne ra u rab bi ak baa gi ak yaa gi ak aynu maxka moo lay jox rabbi. Kon sëñ baa ngi ko way ci haksasin 1325, waaye ci weeru gàmm. Waxoon naa la sànq ne bayit wi ci njëkk, wa diqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afwi ma al Mustafa wallahu li muqin safi, raa rabbi ak ba am ak yaa dil juudi ak ay ma al Mustafa moo lay jox rabbi, comme ni ma ko waxoon léegi. Waaye ba tey alifuk alxarsi ak laamuk si sil juudi ak alifuk wal xafi ak waawu wallahu ak laamu wali moo lay jox al awal, muy rabihul awal. Kon nga xam ne bayit woowu indi na rabihul awal. Waaye boo xoolee ba tey bunt bi, katabtu kulli faaraqa danba wa sirka wa xablu istara rabbi lati bixtuhu tarka, raawuk faarix ak baawuk zanb ak yaa lati ak aynuk bixtuhu mu jox la rabi. Kon loolu moom bari na te wér na ne sëñ bi xasida gi mi ngi ko way ci weeru gàmm, te sëñ bi def na ko ay code ci biir xasida gi. Kon day mel ne xasida gi sëñ bi da ko way ñetti yoon. Bu mujj bi nag moom la sëñ bi wayaat ci xaksasin ci weeru rabihul awal. Xasida gi nag di xasida Muxaddamatul Amda, wax naa la ban xaaj la ci xaaju xasida yi. Am na privilège nekk xasida yu jiitu géej gi, xasida géej gi, xasida yi ginnaaw géej gi. Waaye maa ngi lay wax nag ban xeet la ci xeetu xasida yi, ndax xasida yi ay xeet la. Xasida gi xasida ak tagg la, waaye sëñ bi da cee ñambaas sant Yàlla. Am na ay xasida yooyu sëñ bi da ciy tagg yonent bi, da ci sant Yàlla. Am na yoo xam ne daf ciy julli ci yonent bi, da ci sant Yàlla, lu mel ne Nuuru Daari ni ak xasida ñaan yu bare bare. Am na xasida yi xasida ñaan la ak sant, lu mel ne Matlabul Fawzayni. Am na xasida yooyu nag xasida yi tagg la ak sant, lu mel ne Muxaddamatul Amdah. Xam nga xasida yi ay xeet xeet la. Am na xasida yi cant rek, xasida yi sant rek, xasida tudd Yàlla, xasida yi jihaad, xasida yi tagg Yàlla, xasida yi tagg yonent bi, xasida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasida yi ñaan, xasida yi toroxlu, xasida yi tuub, xasida istixfaar, xasida yoo xam ne ay dénkaane la. Waaye am na xasida yi nag sëñ bi da koy mixé, day def tagg ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay xasida yooyu sëñ bi da koy mixé, tagg yonent bi ak sant suñu borom. Liyam tidaahun bi salaati musijaa, liyam tidaahun bi sukuri musijaa, yooyu yëpp sëñ bi da koy mixé. Xasida yi tagg yi nag sëñ bi wax na ne dundam atam da koy xaaj ñaari xaaj: salaatu sitta bi matti sitta taatihi batta maxati saayi. Juróom benn weer yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag maxati saa yi ànd ak di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu yonent bi teggee tànkam rek ma teg fi sama tànk, roy ko ci wax, roy ko ci jëf, roy ko ci melo, roy ko ci lépp. Sëñ bi day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko tàmbale ci muharram di tam xarit ba ca jumaada saaniya, te mooy maami koor. Loolu sëñ bi ko waxal ba xam: madaxtu xayral xalqi min muharramin ila intisaafil haami saa takrumi. Bay du mi ngi ci Nuur Daari ni damay takk yonent bi tàmbalee ko, damay takk gën gi mu def tàmbalee ko ci muharram ba at mi xaaj, te mooy maami koor. Moo tax mu ne lahum tidaahi fi jumaada thaniya minhu waxaadani xutufan daaniya. Samay tagg daal dama koy tagg, dama koy jagle yonent bi tàmbalee ko ci muharram ba ci jumaada thaniya, te mooy maami koor. Lakam tidaahi li jumaada thaniya minal muharrami imtidaaha xaaniya. Damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko tàmbalee ca muharram ba ci jumaada thaniya, ca mooy maami koor, waaye imtidaaha xaaniya, Ay tagg yoo xam ni ay jànq lay doon, nga xam ne tagg yu bees sàq la, man Sëñ Tuubaa maa koy fent, nga xam ne badaatu fikri lay doon li Seexal Xadim. Nga xam ne loolu sax dafa dem ba mujj nekk lu war ci Sëñ Tuubaa. Sëñ bi moo ko waral boppam 6 weer yooyu mu ci tagg yonent bi. Xadi iltasamtu la wax, warlu naa ci sama bopp li jumaada thaniya minal muharrami imtidaaxa xaaniya, li tàmbalee muharram ba ci jumaada thaniya ma di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nat bi xat yi li jumaada xat kutibat minal muharrami sana tuxsirata ba. Kon sëñ bi li tàmbalee muharram ba ci jumaada thaniya imaamu koor ci lay def xasida tagg yi. Li tàmbalee nag nday koor ba ci mujjantalu tabaski, 6 weer yooyu sëñ bi da ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu sëñ bi wax na ko feneen fu bare bare. Kon gis nga weer yi ñu wax ne ci la sëñ bi def xasida gi dëppoo naag logique bi sëñ bi doon wax léegi nii, te mooy xasida gi sëñ bi mi ngi ko way ci rabiul awal. Rabiul awal ginnaaw muharram, safar moo ci topp. Lii wane ne nag xasida gi xasida ak tagg la, mooy aaya bi ko composé, te mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Oh, aaya bii, aaya tagg bii moom la sëriñ bi defaree xasida gi, comme ni ma ko wax, comme ni mu ko waxee feneen: lakam tidaahi fiika bi aayin, lakam tidaahin bi aayin fiika xat nusirat, yaa man mahaduri yaa xayra man madaha. Yow yonent bi, ñeel na la ay tagg yoo xam ne man Sëñ Tuubaa maa ngi koy jëlee ci aaya boo xam ne ni ci yow lañ ko wàccee. Yow yonent bi nga xam ne yaa effacé samay lor, yow yonent bi nga xam ne yaa gën ci ku ñuy tagg. Kon aaya boobu la sëñ bi jël tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na feneen fu mu wax ne lil muntaxaa in xaada danaa un jayyidun fi suuratil xalami nixma sayidu wala nixma sanadu. Nee na yonent bi nga xam ne mooy muntaxaa, ki Yàlla tànn, am na aw tagg wu ko sun borom jox. Tagg woowu nag boo ko bëggee xam, demal ci suratul xalam. Loolu mooy wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim. En vérité, tu es certes d'une vertu éminente, tu as les plus belles qualités. Loolu mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Yaa ngi ci kaw ñobax tonog rafet ci jikko yi. Ay bii la sëñ bi jël composé gi xasida gi ngir tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xasida gi xasida ak tagg la, nga xam ne day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jukkoom yu rafet yi, di ko tagg ci meloom yu rafet yi, di ko tagg ci ay mayam. Muxaddamatul Amda fii Masaayal Miftaax, ci may yonent bi. Wax na ko si biir sax: yaxuddu ma yaxuddu masaayika la si lantiha laha. Sama way bii, sama xasida gi day lim sa may yi nga xam ne amul dayo, di ko tagg ci jikko. Te yonent bi ma wax: innamaa bu'istu li utammima makaarima axlaaq. Man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom dafa maa yónni képp rek dong ngir ma ñëw mottali tedd ngay jikko yi. Misaal Seydina Muhammad lépp tedd ngay jikko la. Moo tax sëñ bi di ko wax ci biir xasida gi naan ko: wanaa kullu zi xilmin wa sa'yin wa rutbatin xanil Mustafa fi xuluqihil haisil hulwi. Képp ku am xam-xam wala ngay jëfkat wala nga am martaba, lott nga ci lim ci melal jikkoy Seydina Muhammad yi nga xam ne haisul hulwi la, dafa làq ak kawe. Wa innaka la ala xuluqin azim, mi ngi noonu. Mu ne: nasaftu bina almayni bil xaqi maadihan li fardin ala xulqin wanaa xan xuday noonu. Jikkoy Seydina Muhammad ba tey lay wane. Mu ne: labista ziyaabal majdi wal fadli wal xula wa fiika min al axlaaqi ma axjal kulla. Yow yonent bi, làq nga, sol nga mbubbi tedd nga ak ngëneel ak kawe. Mbubbu tedd nga, tedd nga bu doon mbubb ko sol ku dul Seydina Muhammad mu cëkk. Seydina Muhammad lañ koy solal mu mat sëkk. Ngëneel mbubb mi Seydina Muhammad moo koy sol mu mat sëkk, ku dul moom boo ko solee mu cëkk wala mu ëpp. Wala xul yi nag, wal xulaa, mbubb mu kawe Seydina Muhammad moo ko sol. Moo tax mu ne labista diyaabal majdi wal fadli wal xulaa. Xoolal istixaara bu neex boobu ne ci biir bayit wi, danañ ci ñëw incha Allah. Wa fii ka nag min axlaaqi ma ajal kullah.
Nekk na ci yow Seydina Muhammad ci tedd ngay jukko yoo xam ne lotal la ñëpp ñu lim ko wala ñu melal ko. Lahu dahra am daax yi xadiman muxaatiban waleen xaada fi am daax yi arbaxal xilli. Kon xasida gi xasida way la. Diirub jamono samay tagg ñeel na ko moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, may waxanteeg moom. Waaye nag Yàlla jox na ma arbaxal xilli, kooku beneen mbir la ci tagg gi may tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na yuxaatibu nii, mi ngi waxanteeg man naan maa xidale bi am daxan nii, maa xidale bi mu daxan nii. Yonent bi mi ngi waxanteeg man, man Sëñ Tuubaa, naan ma tagg ma. Yan tagg? Mat xan xajiban, tagg yu yéeme, mufhiman, tagg yoo xam ne day tëj gémmiñ, fa ay xarax yi, tagg yoo xam ne dafay dépasser esprit. Xasida Muxaddamatul Amdah loolu la, xasida gu yéeme, tagg gu ay xasida la goo xam ne xasida ak tagg, tagg yu yéeme, tagg yuy loo, yuy luyoo, yuy luuloo, waaye xasida goo xam ni fa ay xarax yi dépassé na esprit. Lii wane ne xasida gi xasida ak tagg la. Ci tarjumaan ji sëñ bi mi ngi naan: allahuma bi xaqi wacci llahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, waaye nag wa bashirhu bi kulli harfin min hurufi haasihil xasaidil muxrajati min matika lahu sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka amin. Yàlla maa ngi lay ñaan sa jëmm ju kawe ji ak ju tedd ji nga julli sëlmal barkeel Seydina Muhammad ak ñooñam ak saxaabaam, waaye nag na nga ko bégal ci bépp araf ci arafi xasaayid yi nga xam ne maa ngi ko génnee ci tagg yi ñu ko tagg, muy xasiida yi sëñ bi tënkee wa innaka la alaa xuluqin aziim, te Muxaddamatul Amdah bokku ci. Kon xasiida gi xasiida ak tagg la, waaye nag yamdahu bil xuluqil hasan, da koy tagg ci jikkoom ju rafet ji. Te jikko ju rafet mooy diine, ni ko yonent waxee, ad diinul xuluq. Yonent bi nee na: akramakum indallahi ahsanukum xuluqan. Ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla, ki gën ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a tedd jikko. Yonent bi nee na: aqrabukum manzilatan yawmal qiyaamati minni ahsanukum xuluqan. Yawmal qiyaama ki may gën a jege ci yéen mooy ki gën a rafet ci yéen jikko. Kon mbir mi jikko la. Xasiida gi nag dafa ñëw di tagg, di wane jikko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal lu mu wax ci tarjumaan ji: waj'al haadihi l amdaa, na nga def tagg yii, min ahabbil muktabaati. Gis nga bi mu waxee nasaftu bina almayni bil xaqi maadihan li fardin ala xulqin wanaa xan hudaydanu, bi mu waxee bayit woowu, juróom-ñeenti bayit yi ci topp yépp te mooy nawaytu dawaama dikri wa shukri xaadiman li xayri wara nihmal xasin musaynu, ba ci nasibun xasibun du xataaya muxaddamun huwa naasu wal misaanu nihmal mokinu. Juróom-ñeenti bayit yooyu Sëñ Tuubaa takkal na fi yonent bi 50 garaat ak ñett, limal na ko 53 qualité, loolu lépp ci tagg. Te loolu nag kat ci bunt boobu rek la. Kon xasida yépp yi ci yépp ay tagg la, te bunt yëpp it noonu la ca noonu la mel. Xool li mu ko wax, nee na ko nabiyun, yow ab yonent nga ko Yàlla dee nga la, anta allati uxtita xidman nubuwatan wa aadama baynal maay wa tiini. Giñ naa ne yow daal yaay kiñ jox ak nubuwa, kiñ déy ca njëkk, te booba aadama mi ngi ci diggante ndox ak ban, nga xam ne aadama amagul ruu. Kon nabiyun, waaye rasulun, inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasiran wa daahiyan ila llaahi bi idnihi wa siraajan munira. Xam nga yonent yi 313 la wala 314 wala 315. Sun borom tudd ci 25 ci biir Alxuraan. Ci biir 25 ñooñu sun borom set génne ci juróom, tudde leen ulul xasmi. Fasbir kama sabara ulul xasmi mina rusuli. Juróom ñooñu moom lay wax: minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa ibn Maryama saraxa lakum min diini maa wasaynaa bihi ba ni ay yooyu jeexee. Juróom ñooñu ñooy ulul xasmi. Mu ne ko kon nabiyun rasulun cey. Waaye nag la in jaa bil ayaati rusulun taqaddamu fanaaloo bikal ayaat ci Muxaddamatul Amdah. Nee na mbooleem 313 yii wala 314 yii wala 315 yii, buñ indi ay kawtéef, ay kéemtaan, loola ña ngi ko amee ci yow. La in jaa bil ayaati rusulun taqaddamu fanaaloo bikal ayaati. Moo tax mu ne ca Jaalibatu Maraaxib: salli wa sallim alal muxtaari fil kurama. Seydina Muhammad mooy ki ñu tànn ci biir ñu tedd ñi. Wa basiran bi nasmi afdal rusuli. Kon nabiyun rasulun ma nga ko.
Waaye xayru abdin mooy jaam bi gën ci jaam yi, waaye wa sayyidun mooy sang bi gën, mooy sangub mbindéef yi, waaye xaritu bi Yàlla, soppeem la, ku mel ne moom amul. Banaan najiyun xaribun daakirun wa saakirun jawaadun karimun bil makarimi yoxtunu. Ab sang la, ku jege Yàlla la, ku tudd Yàlla la, ku sant Yàlla la, ab tab la, ku baax la, ku xam day def teraanga ci rafetal. Naqiyun taqiyun saalihun wa muslihun basirun liman lillahi bil xaq yusinu. Ragal Yàlla, xay yiw te yiwale, waaye nag di bëggal képp koo xam ne dangaa nangul suñu borom. Waaye nabihun adibun duaya in muadabun nasirun liman bil kufri wa shirki yoxlinu. Yeew bana jar di adib, borom kersa, yar ay cëram, waaye nag daan xupp képp koo xam ne da ngay déclaré kéefër wala wedd Yàlla. Nasihun bila xishin xalimun muallamun saxyun bila manin kalaaman yu layinu. Cey dalay laabire, laabire goo xam ne amul tricher, xam tey xamle, di joxe te du la ñaax, dalay jox rek te Yàlla tax. Saxyun bi laa mënin, saxyun bi laa mënin, dalay jox te Yàlla rek tax, waaye du ci teg ay kàddu. Joxe ba noppi naan ni mu soofeek ni mu ni mu laj léeg, loolu dara Mustafa. Saxyun bi laa mënin. Képp ko bëgg a rey yonent bi salaama, lépp loo joxe ci nit, jox ko ngir Yàlla te nëbbal ko ko, kenn bañ koo xam. Waaye nag kalaaman yu la yunu wa xooloo linnaasi husna, wax ju naay musta wax kenn benn baat bu dëgër, jàmm rek lay wax. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, da ngay wax lu baax ci la noppi. Kalaaman yu la yunu ba ni bay di jeexee, nga xam ne juróom-ñeent bay yooyu sëñ bi takkal na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 53 qualité. Nihmal xasinul musayyanu, alxasin ak musayyan, xool nga ni muy mel la yonent bi ci taar ak ci rafet ak ci waajtaay. Nga xam ne Seydina Yusuf alayhi salaatu wa salaam dafa taaru woon ba Suleyxa amul sago ci moom ba di ko sàkku. Xaalat hayta laka, bëgg koo jox boppam. Yusufa ne ko maasallahi innahu rabbiya ahsana maswaaya innahu laa yuflihu zaalimuun. Yusufa daw di génn, mu topp ci ginnaawam ba nañ agsee ci bunt bu mujj ba, mu jàpp simis Yusufa ci ginnaaw, simis ba xottee ko. Yusufa daw génn dajeek jëkkëru Suleyxa. Suleyxa njëkkante ko. Xaalat maa jazaa'u man araada bi ahlika su'an illaa an yusjana aw azaabun aliimun. Ba di xissa ba jeexee keroog ba waa dëkk bi rumeur yi génnee, kan dira-t-on yi génn, ñu naan jabaru premier ministre kat moo doon sàkku ab xale bu nekkoon ci këram booyam. Ba Suleyxa dégg loolu, ñu invité benn feet, dajale ca jabari kilifa yi defoon ci dëkk bi yépp, defar Yuusufa ba mu taaroo, ñu solal ko mbubbum buur, ñu solal ko mbubbu buur. Yuusufa génn ak taaram ba. Wa xaala niswatun fil madinati imraatul xasisi turaawidu fataha xan nafsihi xad saxafaa xubban innaa la naraha fi dalaalin mubiin. Damay nettali nag mooy falama samihat bi makrihinna arsalat ilayhinna wa ahsana lahunna muttakaan wa aatat kulla waahid minhunna sikiinan wa xaalat uxruj alayhinna falama ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasa lillahi ma haasa basaran in haasa illa malakun karim. Dañoo dajale ak feet, woote soxna si kilifa yépp, defar Yuusufa mu taaru tawaalitu génn. Jigéen ñi jox leen paaka ak lu ñu war a dagg, ñii ne pomme la, ñii ne orange. Waaye ba Yuusufa génne ak taaram ba ak waajtaayam ba, dañoo dagg loola ba daggaale seen loxo te yëguñu ko, ngir am cofeel ak sawx ci Yuusufa, ba daggaale seen loxo te yëguñu ko. Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna, dañoo dagg seen loxo. Wa qulna haasa lillaahi maa haazaa basharan, ñu ne kii du nit, kii daal in haada illaa malakun kariimun. Xoolal Yuusufa ak taaram boobu. Seydina Muhammad nee nañ Yuusufa xaajub taar lañ ko joxoon. Seydina Muhammad nag moom taar lépp la jëloon. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xaadiman li xayri wara nihmal xasinul musayyan. Kooku mooy Seydina Muhammad ca taaram ba ak ca jekkaay ba ak ca melaw rafet ba ak ca jikko jo rafet ja. Kon xasida gi xasida ak tàgg la. Waaye nag nawaytu bi maa lixtiira bi sukkuran bi xidmatin li xëy wara nihmal muqafal mu ayyanu. Wax naa la xasida gi xasida ak tàgg la, waaye xasida ak sant Yàlla la. Moo tax mu ne nawaytu dawaama dikri wa sukuri xaadim li xëy wara. Nga xam ne xidma bi, cant gi sëñ bi da koy def xidma di ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nawaytu bi maa lixtiira sukkuran bi xidmatin li xëy wara nihmal muqafal mu ayyanu. Kon xasida gi xasida ak tàgg la.
Waaye luy wane ne xasida cant la, Sëñ Tuubaa nee na katabtu, maa ngi bind, bind naa xasida gii ma am daa, waaye wa xas di sama intention, sama bëgg-bëgg, sukkur rabbi mooy sant sama borom nag. Kon xasida cant la, waaye muqaatiban nag li man xubbu xan kalkali sax ngaa, waaye nag maa ngi waxanteeg yonent bi nga xam ne bëgg gi ma ko bëgg moo dindi sama feebaru xol. Kon xasida gu muy tagg, gu muy sant Yàlla, waaye di waxanteeg yonent bi di ko tagg sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga boo ñëwee ci buntub laam laxalaa, mi ngi naan lahul hamdu wa shukru allati la mun allati la intihaa lahu huwa al waahidul muxni allati kasaral xulaa. Cantuk hamd ak cantuk shukru ñeel na suñu borom, cant ko xam ne amul doy waay. Yàlla moom mooy kenn, mooy aji koomal, mooy fekk lu néew mu bareel ko. Lahu shukru mi nii baxda hamdi muxaatiban li man joodu li xaadama ahjal xatla. Kon nga xam ne cantuk hamdu ak cantuk sukuru lépp mi ngi koy jël di ko jox suñu borom. Xataa yaahu fi barin wa bahrin taxuduni ila sukurihi mustayaba nasa wara. Nee na Yàlla may yi may jox ci géej gi ak ci jéeri ji moo tax ma ma poussé ma mat ci may sant suñu borom moom ci biir xasida gi. Gis nga tur Yàlla yi mu indi, allahuma yaa haadi ba ci yaa shukur ak nabiyul maskoor gi mu wax yépp xeetu cant la. Moo tax mu ne yey jiwu ko mi nii kulla waxtin wa saaxatin ridaun wa shukurun raafaxal xubba fil hayy. Cey, mu ne waxtu wu ne, saa su ne, ngërëm ak cant gu ànd ak cofeel moom laa lay jébal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cey, moom it lay jébal suñu borom. Yey ji ko min nii kullu waxtin, kulla waxtin wa saaxatin ridaun wa shukurun raafaxal xubba fil hayy. Cant ak gërëm goo xam ne leen di encore accompagner mooy cofeel, amour. Moo tax ci biir xasit gi maanaam xudi sukura min nii ak sarafin, cant ki ma lay cant ci biir xasit gi na nga ko jël, na nga ko nangu. Nangu lan? Mu ne ak sarafin, nangu yëkkatiku. Waaye yow basiran bi Mustafa, na nga bégal Mustafa ki nga tànn ci cant gi ma koy cant ci biir cant yi may cant ci biir xasida gi. Moo tax mu ne xadimu ko raadin xan ka. Cey, sa xadim bii gërëm na la de, sa serviteur bii ki lay liggéeyal kii gërëm na la de. Kon faqbal shukuruhu, na nga nangu ay cantam. Li wëcc la si man hubbuhu fii ka yan saxu. Ba tey lahu shukru aydan baxda hamdin muxaladin alal Mustafa xayril waral mufaddal, xayril baraaya mufaddali. Mi ngi sant Yàlla cantuk hamd ak cantuk shukuru, cant gu sax ci lan lay sant Yàlla? Yàlla mi jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tànn ko muy gën gi ma néef te Yàlla gënal ko ci lépp. Mu ne li rabbi lasi araada alxidaali bi jaaxikum shukuriya baxda alhamdi doona tasalsuli. Nee na sun borom mi ma tàggatal noonu yi ci sa barke yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne waxul bi jaaxika waaye bi jaaxikum ngir màggal yonte bi. Moo tax mu ne bi jaaxikum ngir réyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jox ko respect. Mu ne sun borom mi nga xam ne moo ma tàggatal noonu yi ci sa barke yow Seydina Muhammad, sun borom moom mu laay jox samay cant. Samay cant du genn cant de, waaye samay cant. Baxdal hamdi nag, ginnaaw bi ma samay delloo njukkal, sukkur mooy delloo njukkal, baxdal hamdi ginnaaw bi ma sant Yàlla, doona tasalsuli te amul ay rëng-rëng. Moo tax xilaa aw zawil israaki lii xaada kullu ma rajawtu, waaye wa inni su sukurin xalal firqi. Kon xasiida ak Muxaddamatul Amdah xasiida ak tagg la, waaye xasiida ak sant suñu borom la. Xasattu sukurallaahi, maa ngi am intention ci jamono ji may def xasiida gii di Muxaddamatul Amdah sant Yàlla. Ñu ne ko cant gu mel nan? Mu ne sukkuran mutayaba, cant gu teey. Kon fal xasiidatu xasiidatu mathin wa shukurin. Muxaddamatul Amdah xasiida ak tagg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xasiida ak sant suñu borom la ak sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye sant suñu borom ci Seydina Muhammad mi suñu borom joxe. Xasiida gi nag baatub sukuru ak xamdu dañ ci ñëw di ànd. Wax naa ko sànq ci bayit yu bari ñooy ànd, comme ni nga xamee ne bayit bi day ñëw ànd ak tagg ak julli. Am na ci biir xasida gi li yamtidaahun bi salaati musija, am na ay salaatu xale bi yoo xam ne am na ay tagg yoo xam ne dama koy mixé, dama koy jaxase ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa hamdu rabbi wa sukuri imtasaja, cantuk xam ne gi may sant suñu borom ak delloo njukkal gi may delloo suñu njukkal ak delloo njukkal gi may delloo njukkal sama borom dañuy jaxasoo, dama koy mixé. Wa hamdu rabbi wa sukuri raafaxa, cantuk xam gi may jox suñu borom di ko sant ngir melo yu rafet yi nekk ci moom, waaye delloo njukkal gi may delloo njukkal suñu borom Ñaar yooyu lañuy ànd. Ñaar yooyu nag, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, noonu lañu àndee ci biir xasida gi di Muxaddamatul Amdah. Moo tax mu ne lahul hamdu wa shukru la si lantiha lahu huwa al wahidul muxni la si kasal xola. Gis nga, alhamdu wa shukru nañu àndee. Lahu shukru mi nii baxda hamdi muxaatiban li man jooduhu li xaada ma axjal xattala. Gis nga, hamdu gi ak sukkur gi dañu àndee. Lahu sukkur aydan baxda hamdin muxalladin xalal Mustafa xayri baraaya mufaddali. Gis nga nañu àndee. Li rabbi li si raadal xidaali bi jaayikum sukkur ya baxdal hamdi doona tasalsuli. Gis nga moom itam ñaari cant yooyu ni ñu àndee. Waaye gis nga maraami wa xaajaat yi li rabbi tawajahat bi hamdin wa sukkurin wa huwa li kaane bi sukkumi. Gis nga kon hamd gi ak sukkur gi li sëñ bi wax ne dama koy mixé, ñooy ànd. Loolu dafa feeñ ci biir xasida gi di Muxaddamatul Amdah, nga xam ni xasida ak tagg la, waaye xasida ak sant suñu borom la. Waaye sant suñu borom ci kan? Ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sant Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la Yàlla jaarale xéewal gi mu ñëw ci ñun. Te man lam yaskuri naasa laa yaskurillah. Ku santul ya nit doo sant doomu aadama. Yàlla kum jaarale xéewal gi ci yow, kooku ngay sant ba noppi soo ko sant Yàlla, Yàlla mën a soo ko mën a reconnaître ci sant googu. Léegi nag kon am na différence bayna alhamdi wa shukuri. Diggante alhamdu ak shukur am na différence. Alhamdu mooy bi maanaa sanaun alayhi bi ma anhama alayhi, mooy nga tagg, nga sant ki la xéewale ci xéewal gim la xéewale. Yàlla nag moo sant boo xam njëkk kenn di ko sant. Ëllëg ñooy njëkk a dugg àjjana mooy alhamdulillahi, ñi sant Yàlla bu neexee ak bu naqaree. Wax nañ ne àdduna ak li ci biiram bu nekkoon ci loxow kenn ci xeetu Seydina Muhammad, mu ne alhamdulilah, alhamdulilah googu moo gën àdduna ak li ci biiram. Alxuraan ñu ngi ko tàmbalee ci alhamdulilah, maanaam Fatiha, nga xam ne mooy saar bi njëkk min haysu tartiib nag, laa min haysu nusul. Ci yenn wax yi ci biir alxuraan am na juróomi saar yu tàmbalee ci alhamdulilah, muy suratu Fatiha, suratu Anham, Kahfi, Sabay, Fatri. Waaye am na fi juróomi saar yoo xam ne ni dañoo jeexee ci alhamdulilah: suratu Namli, wa qul alhamdulillahi sa yurikum ayaati fa tahrifunaha wa ma rabbuka bi xaafilin amma ta'malun. Suratu Safaat, wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Sumar, wa taral malaikata xaafina, ba ci wa qila alhamdu lillahi rabbil alamin. Baatu alhamdu ñëw na ci alxuraan yu bare bare. Kon alhamdu mooy sanaun alayhi bi ma an'ama alayhi, nga sant ko ci lim la xéwale ak jikko yu rafet yi ne ci moom, donte deful dara, waaye jikko yu rafet yi ne ci moom rek war naa tax nga sant ko. Yàlla kon mooy mahmud fi rububiyatihi wa mahmud fi uluhiyatihi, mahmud fi afhaalihi. Bu dee sukkur nag mooy sukkurullahi ala ma tafaddala wa takarrama, nga delloo Yàlla njukkal ci lim la jox, xéwal lim la jox, nga delloo ci Yàlla njukkal ba dugal ko fi ko neex. Cant mooy buntub dolent, cant mooy buntub ngërëmal suñu borom, cant mooy contraire, mooy safaanu wedd Yàlla, gore di la in.
سان